Appel bi tey lan la? Appelu ren bi, seen thème bi.
Waaw, balaa ñuy ñëw ci thème mu appel bi tey par exemple, dinañ ci sawar lool wax ci, du dëgg. Waaye li ci gën a am solo mooy appelu Seydina Limaamul Mahdi Muntazar. Li ci gën a am solo, bu doon da ngay laaj luy farata gi, farata gi yoor-yoor gi képp la. Yoor-yoor gi mooy bu nu jugee Ngor ba ca ëllëg sa, yoor-yoor googu ci la maam Limaamul Mahdi yu taxawoon. Géej gaa ngi nii, mu taxaw ci tund yi, woo wax baat bu rëy boobu, woo jaam Yàlla yi, woo nit ak jinne ngir ñëw jaamu Yàlla. Yoor-yoor googu nag ci la ñuy fàttaliku bis bu màgg boobu nga xam ne ci la taxoon woote àdduna wërngal képp. Te mu appel bi nag dinaa ci wax tuuti parce que ñi ngi mooy la cohésion sociale, fondement de la paix et de la prospérité. Maanaam loolu mooy thème mu appel bi. Mais damay lancer benn appel solennel, ñuy bàyyi di wax le mot appel, di wax ajibu daaya laahi, ndax noonu la ko Seydina Limaamul Mahdi Muntazar waxe woon, noonu la xaal ba ñëwee woon, noonu la baat yi ñëwee woon, noonu la ko ci waxe ba mu ne ajibu daaya laahi yaa maasaral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Mu dellu sa ni kaay leen, kalay leen, kaay leen, ñëw leen, dikka leen, jaa al amrul azam. Kon yaakaar naa ni le mot appel war nañu ko xaw a teg ci suuf, ndax dafa ndonte kàllaama nasaraan la, waaye sirru bi mi ngi nekk ci ajibu daaya laahi. Yaakaar naa ni loolu mbokk yi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon yaakaar naa ni appel bi, buñ ciy wax thème ba di ci indi thème yi, parce que des fois man léeg-léeg dinaa gis thème yoo xam ni dafay xaw a politique, mais appel bi rek, ajibu daay la, woote bàyyi laay rek, loolu doy na thème. Ndax li tax man la woote Seydina Limaamul Mahdi doy na thème, ndax cohésion sociale bi weesuwul ba Seydina Limaamul Mahdi Muntazar boo demee ba ci xutbaam na mu ñu tëralalee nasiixa yi, maanaam ni ngay laaye biir jëm ci Yàlla, ni ngay laaye biir jëm ci Alquraanu Karim, ni ngay laaye biir jëm ci yonentaam sallallahu alayhi wa sallam, ni ngay laaye biir jëm ci sa mbokku jullit, ni ngay laaye biir jëm ci kilifa diine yi. Kon yaakaar naa ni bu dee cohésion moom mënta weesu loolu. Ci côté bi mu naan ci mbiru kilifa diine yi, wa an tu'inahum ala amri diin, maanaam Baay Laay dafa ne ay sahabaam, kilifa yi nga xam ni Yàlla dogal na ñu wóote ci réew mi, heure bu nu xewlee ci seen mbiri diine, yéen sama waa kër na ngeen dem ngeen dimbali leen ci seeni mbiri diine. Yaakaar naa ni loolu lu fi sax la, ndax tey mi ngi mel ni tey ñu indi dialogue islamo-chrétien. Dialogue islamo-chrétien boo ko indee tey actuellement ci Sénégal, c'est un faux débat. Kooku tubaab yi rek, tubaab yee ko créé, imposé nu ko pour ñu indi loolu, ndax dialogue islamo-chrétien bu duggee xëñ na ay ixtilaaf mën na dem ba ci biir, ay ixtilaaf mën na ca, mais Yàlla dimbali na Sénégal, dialogue islamo-chrétien loolu Sénégal loolu dafa bokk ci seen valeur ñoom, loolu dafa fekk démb ñu di ko dund, tey di door a ñëw. Kon yaakaar naa ne loolu ce sont des faux débats, comme ni ngay dégg ñu naan la l'islam moderne. L'islam moderne, comme ni ko Erdogan waxee, président Turquie bi, loolu jullit buñ ko wax rek wala nga dégg ko, c'est un insulte pour l'islam. Islam moderne loolu insulte la, comme xam nga, parce que actuellement nanu bàyyi xel bu baax a baax, actuellement bëri na ay thèmes yu ñuy aborder, dafay xaw a politique, mais ñun pour xamal la wooteeb Seydina Limaamul Mahdi aajiboo doy na thème. Doy na thème bi mooy lan? Ndax mooy waxtu wi nga xam ne ci la ni jàkkaarloo waa àddina, xamal leen kan mooy Seydina Limaamul Mahdil Muntazar mi nga xam ne tey moo tëdd fii ci barab bi, tëdd ci sawu jant. Loolu rek doy na tam, ndax damay fàttaliku benn bis, benn appel suñu baay bu sell ba, baay Ousseynou Lahi, Yàlla dafa dogaloon bu daan génn, dama bokkoon ci ñi ko daan escorté di ko yóbbu ci kër xalif bi pour ñu ànd départ ñëw ci barab yu sell yi. Yàlla dogal ci jamono boobu bi ma ànd ak moom ak ñin war a àndal ba indi ko appel boobu, defoon na ni sax xalifatul muslimin bi fi toog tey, Yàlla na fi yàgg te wér, dafa ni woon nan sax du ñëw.
Waaye la ma gën a ñor ca jotaay boobu, jamonoy Seydina Maam Alassane Laye la. Keroog bi nga xam ne nii Serigne Ablaye agsi na toog, Baye Ousseynoullahi, yàlla na Yàlla yokki leeram, agsi toog. Maam Raan jékki-jékki ni: "Abdullah, du lu ma kenn nettali, man ak dama ko fekke taxaw ci saal bi." Mu ni ko: "Abdallah, Abdallah, Abdallah." Mu ni ko: "Laay." Ca wor mag ak weg ga mu weg ay magam, daa di sëgg. Mu ni ko: "Ah Abdallah, biig dey sa maam Seydina Limaamul Mahdi yu nee na ma Seydi Raan bu nu wax dara ci appel bi lu dul ay waxam ak i ndénkaaneem." Fi mu waxee loolu, Serigne Ablaye jékki-jékki ni: "Ah, kon dey juumuma, ndax Yàlla suturaal na ma ci ay waxam, ci laa def baaxsu, ci la def waxtaan." Mu ni que ci xutba Seydina Limaamu sax ci laa def baxsu, ci la def temam pour waxtaan ci. Kon yaakaar naa ni loolu dafa nekk benn rappel historique bu am solo pour wax ni thème bi, thème, d'accord, nan créer ay thème, mais balaa ñuy thème yi lu ñu créer thème yi aussi, nanu defar suñu biir ba pare balaa ñuy defar biti bi, ndax ñun amul lu dul suñu wayjur yii nga xam ne tey jii ñoom la fi Yàlla teg. Te appel bi moom, nit mënu fi wax lu dul Seydina Limaamul Mahdil Muntazar la Yàlla yónni, fu ñu toog di ko saxal ak di ko dëggal ci fànn bu nekk. Cohésion sociale bi nag, bàyyi laay jàngal nañu ko démb ba tey di door a ñëw. Kon cohésion sociale boobu nga xam ne moom la ñu relaté comme thème, ñun nañu ko dunde ba pare ak suñuy wayjur. Cohésion sociale bi nañ ko dunde ñun ak suñuy wayjur ñi nga xam ni ñooy suñuy baay, ñooy suñu lépp, ñu wormaal leen, fonk leen, jox leen seen cër, topp seeni ginnaaw. Yaakaar naa ni buñ ko saxalee ci ñoom ba pare, lépp loo xam ni soxla nañ ko ci biti ak ci biir dinañu mën a yomb ñun ñëpp. Looloo tax man gëwma lu bari ci thèmes yi, des fois thèmes yi ñuy relaté, parce que ajibu daaye laay doy na thème. Ñun bàyyi laay la ñu gëm, moom la ñu yaakaar, moom la ñu doyloo, te solution bi Yàlla dogal na ci Seydina Limaamul Mahdi al Muntazar fi la ko Yàlla wàccee. Kon donc bu fekkee ñun dañu dem ba yor li nga xam ne mooy solution bi nga xam ni tey moo war a taxawu àdduna tey, moo war a jëriñ àdduna tey, yaakaar naa ni nan ko tàmbalee ci biir, bu nu jugee ci biir door a génne ci biti. Waaw, loolu daal laay am lu may wax ci côté boobu, parce que je suis apolitique, te des fois bëri na thèmes yu bëri yu ñuy relater, ce sont seulement des slogans, ce day xaw a sax rax purement politique. Waaw,